Ci jamono yi mu tàqalikoo sagoom, ñu ne julli yooye moom du ko fay. Loolu itam lu jar a leeral la. Kon mbokk yi, yooyu laa doon leeral ci yi nga xam ne day waral fay kase, waaye kafaara du ci war. Kon nag ma ñëw ci yi nga xam ne day waral fay ak kafaara. Fay ak kafaara, incha Allah kafaara itam dinañ ko leeral bu soobee Yàlla. Mbokk yi, yi waral fay ak kafaara, am na ñoo xam ne dañ ne benn dong la. Am na ñoo xam ne dañ ne benn mbir dong mooy waral fay ak kafaara. Ñu ne ko ban la? Ñu ne xanaa sëy ci bëccëg weeru koor te tey ko. Waaye bu dee ci ngirum Imaam Malik bi nga xam ne day bëgg lu wóor, moom dane sëy te tey ko, lekk te tey ko, naan te tey ko, ñett yi yépp ku ci def benn te tey ko du yam ci fay, waaye dana fay ba noppi boole ca kafaara. Waaw, mais am na ñeneen ñoo xam ne moom dañ ne lekk te tey ko, naan te tey ko du waral kafaara, waaye sëy ga rek. Waaye Imaam Malik daal boo ci àttewoo nga xam ne al ihtiyaatu ba'da dalil, da ngay xool li gën a wóor, moom dana lekk te tey ko, naan te tey ko, sëy te tey ko, yooyu yëpp day yàq koor. Mbokk yi, boo demee ca borom risaala, bala may ñëw ci kafaara, moom mi ngi naan: walaysa ala man aftara fi qadaai ramadana mutaammidan kafaara. Xam nga wax naa lekk te tey ko wala naan te tey ko, bu dee ci ngirum Imaam Malik day yàq koor. Waaw, loola fan lay yàqe koor? Mooy su dee ci weeru koor la, maanaam woor gi ngay woor ci biir shahru ramadan la, ci biir weeru koor gi la. Waaye nag Imaam Malik maye na ki nga xam ne dafa am ay bor, dafa am ay bor ci koor gi, ñu dem ba koor jeex mu koy fay. Foofa itam bu lekkee te tey ko ca biir fay ga wala mu naan te tey ko, day fayaat dong, waaye kafaara du ca war. Kon lekk te tey ko, naan te tey ko, kafaara, fay ak kafaara moo ci war ci kaw mu nekk ci fani weeru koor gi. Loolu itam lu jar a préciser la. Kon defe naa ne maa ngi doon teg ne temps bi duñu ko may, waaye kon tudd nañ kon yi yàq koor ci ñaari anam yépp, ci yi koy yàq di waral kafaara ak yi dul waral kafaara. Kon ma ñëwaat, bu temps bi jeexee rek ma arrêté incha Allah. Le temps que ñuy kii, ma ñëw ci yi ñu sib ci koor, yi ñu sib ci koor ak yi ñu jéggale ak yi ñu dul, ak yi nga xam ne maanaam yoo xam ne dañ koo jéggale ak yoo xam ne dañ koo maye. Ma njëkkee ci yi ñu sib ci koor. Mbokk yi, bokk na ci yi ñu sib ci koor ëppal ci galaxndiko wala saraxndiko. Maanaam galaxndiko bi na yem ci bunt bi rek, saraxndiko bi na yem ci bunt bi rek, waaye bu mu jàll ba ëpp. Bokk na ci yi ñu sib ci koor itam li ma doon wax sànq, nit ki woor ba noppi di jëfandikoo wàllu fóonante ak soxnaam, loola itam dañ koo sib ci koor. Ngeen bàyyi ko xel, nee naa leen xëy na bu juree mas yu kase fay moo cay war ci ngir Imaam Malik, bu juree mànn yi fay ak kafaara cay war. Moo tax bañ koo def moo gën, bañ koo def daal moo gën di ko def. Waaw. Wala lan, bokk na ci yi ñu sib ci koor nit ki di xool soxnaam xoolu bànneex, dañ koo sib ci koor. Bokk na ci yi ñu sib ci koor nit ki di xalaat mbiru sëy, loolu dañ koy sib ci koor. Wala nit ki di laal jigéen ci loxoom wala muy am ak moom contact ci yaramam, dañ koo sib ci koor. Lu mel ne que singom bi nga xam ne sàppi na, maanaam la ca doonoon suukar sàppi na, nga xam ne safatul dara dara dara, di ko yëy nii di yàbbi, dara nekku ca, waaye sib nañ ko nag ndax wóorul mu rëcc la jàll. Lu mel ne que itam nit kiy togg, may nañ ko mu teg ci làmmiñam rek yàbbiwaat ngir ñam ba xam xorom si saf na wala saful, wala suukar si ëpp na wala ëppul. May nañ ko mu teg ci làmmiñam bañ a jàllale yàbbiwaat, waaye nag sib nañ ko, bu ko mënoon a bañ a def moo gën. Waaw. Bokk na ci yi ñu sib ci koor itam galaxndiku te amoo ci benn lor, benn lor, maanaam bu demoo ba sonn ba ëpp ngay galaxndikoo ko yàbbi noonu rek, sib nañ ko. Bokk na ci li ñu sib ci koor itam ngay tusngalu ci diggu bëccëg, tusngalu ci diggu bëccëg, waaye bu ñu demee ba ca ngoon ga ay 18 heures, 17 heures yooyu dara nekku ci, sibuñ ko. Bokk na ci yi ñu sib ci weeru koor itam bëccëgu koor nit ki di nàmputal wala gàjj muy génne deretu dee, deret ju dee, puisque loolu itam mën naa am nit ki néew doole ba mu jural ko dog. Loola itam dañ ci istinbaat ne nit ki itam mën naa woor di maye deret, waaye nag maye deret gi bañ koo def moo gën, maanaam sib nañ ko, bañ koo def moo gën, ndax mën na koo jural néew doole ba mu bijj ko ci mu dog ak kooram. Mbokk yi itam bokk na ci ñu, kon defe naa ne yooyu mooy yi nga xam ne moom la ñu sib ci bëccëgu weeru koor, tudd nañ ko ba mu mat sëkk. Léegi nag ma ñëw ci yi nga xam ne maye nañ ko ci woor, ci ku woor. Léegi nag ñaari mbir dafa am: maa yubaaxu wa maa yufa. Li ñu mayee mooy li nga xam ne nit kee koy defal boppam. Li ñuy jéggale nag mooy loo xam ne ajuwul ci coobaree nit ki. Yi nga xam ne nit kee koy defal boppam, ñu koy jégg, ñu maye ko, maanaam islam mayee na ko ci weeru koor, yan la? Nga xam ne boo téyu sax da nga naan est-ce que lii dagan naam daganul, fekk dagan na. Mbokk yi, bokk na ci yooyu nga xam ne da nga naan waa dagan naam daganul, fekk dagan na. Bi ci njëkk mooy socc. Socc ci bëccëgu weeru koor dara nekku ci.
Bokk na ci yi nga naan dagan naam daganul, fekk dagan na, nit ki mu xëppoo ndox ci bëccëgu weeru koor wala sax mu dugg ci piscine di sangu, dara nekku ci, yàqul koor. Waaw, ba léegi itam bu guddi xasee ba jot, ni la islaam maye lekk ak naan, noonu la la maye itam sëy ak sa soxna. Loola itam képp ku naan dagan naam daganul, sëy ak soxna ci guddi gi, loola dara nekku ci, fekk jàpp jotagul. Bokk na ci lislaam maye ci koor itam tukki bu dagan, donte nag tukki mën naa dem ba lislaam may la nga bañ a woor, teggi la koor gi, waaye maadaama tukki bu dagan la rek, islaam may na la ko. Bokk na ci li lislaam maye ci koor itam, nga diwoo benn médicament boo xam ne bu dagan la, islaam may na la ko, ci kaw médicament ba du dugg a dugg ba àgg ci sa boli wala du àgg ci sa biir bi, waaye looy diwoo la rek, moo xam ci sa dënn la wala sa biir wala sa baat ak yooyu, moom islaam may na la ko. Bokk na ci lislaam maye ci weeru koor itam, comme li ñu ko waxee sànq, lu jëm ci wàllu piqûre wala ay vaccin, ay ñàkk ak yooyu, dara nekku ci. Waaye ay perfusion nga xam ne day remplacer lekk wala naan, waaye lu ñu lay jam daal ci kaw mu bañ a egg ca boli ga wala mu bañ a egg ca biir ba, su boobaa dara nekku ci. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Islam itam mayee na nit ki woor ba noppi di xeeñoo parfum, dara nekku ci. Xëy na ñu koy bañ dañoo bëgg lu gën a wóor rek, waaye dara nekku ci. Waaye bu dee cuuraay nag, suuroo cuuraay, imaam Malik moo koy tere. Moom bu dee ci ngir imaam Malik daan la bu àggee ci sa bëli, saxaaru cuuraay boobu day yàqu koor. Waaye am na yeneen ngir yoo xam ne itam duñ ko tere. Lu tax ñu koy wax mooy boo gisee keneen ku koy def rek, fekk ci beneen ngir la nekk, nga respecteel ko ko rek. Loolu moo tax ñuy préciser yu mel noonu, ndax nee nañ amuñu benn tegtal buy wane ne yonent bi salaam tere woon na parfum ci guddi, ci bëccëgu weeru koor. Ñi ko daganal loolu la ñuy wax, ñoom gisuñu ci nasu daal benn texte bu koy tere. Mbokk yi, bu fi xajee ma ñëw ci yi nga xam ne nag dañ koo jéggale. Yi ma doon wax sànq mooy yi nga xam ne nit ki am na ci, maanaam nit kee koy defal boppam. Yii nag dañ koy jéggale ndax nit ki mënu ci dara, maanaam nit ki du nit kee koy manipuler, faneen lay bàyyi koo. Yooyu yan la? Bi ci njëkk mooy lor, maanaam nit ki ay tiflitu boppam mu wann ko, ndax su boobaa xam nga loolu doo ko tey. Tiflit moom dañ cee habitué wu ba nga xam ne su ko nit ki wann du ko tey. Loola itam islaam jéggale na ko, waaye waxuñu mu wann tiflitu kaneen. Bokk na ci li lislaam jéggale itam lu mel ni ki wàccu wala gàll mu rëcc nit ki génn, te ba mu génnee itam dara eggaatul, maanaam dara rëccaatul jàllaat. Waaye dañuy wax ne su fekkee dafa génn ba la génn jota laal làmmiñ wa, am lu ca rëccaat jàll, ñu ne su boobaa nag kenn du ko jéggal, da yàq koor. Waaye su dee dafa la rëcc rek génn te dara jàllul, wàcc boobu wala gàll boobu, dañuy wax ne kooka islaam jéggale na ko, ndax loolu itam ajuwul ci coobaree nit ki. Waaw. Ba léegi itam weñ bi nga xam ne dafa sarax nit ki, jékki-jékki rek weñ dafa sob, da ngay jékki-jékki rek noyyi ko rek mu daal di duggaale. Waxuñu nag bi nga xam ne nit kee ko wannal boppam, waaye bi nga xam ne nit ki teyu ko, dafa romb rek nit ki noyyi mu duggaale, kooka yàqul koor, dañ koy jéggale ndax ajuwul ci coobaree nit ki. Ba léegi itam poussière bi nga xam ne ci mbedd mi lay nekk, ngay dox muy yëkkati ko rek dugg la, kooka itam islaam jéggale na ko. Ba léegi itam booy liggéey ci lu mel ne usine ciment wala yooyu nga xam ne day bari poussière, wala usine ba day am benn saxaar buy bàyyi ko ci usine ba ngay noyyi, loola islam jéggal na la ko, dara nekku ca. Wala kiy togg ci matt, matt ma di saxaar soosu di ko dugg, ndax lan la amu ca pexe, ndax bu toggul du lekk. Waaye nag ka nga xam ne toggul deful dara bu mu fa dem, ka nga xam ne liggéeyul ca usine ba bu mu dem du kii poussière ba. Kon ki ñu koy jéggal mooy ki nga xam ne amu ca pexe, kiy liggéeyee ca usine ba, kay toggee ca waañ wa. Yooyu itam lu ci jara bàyyi xel la, loo xam ne mënoo koo mettandiku. Bokk na ci yiñ jéggale ci weeru koor, ki xëyaale ak janaba. Janaba mooy lépp luy waral sangu farata, maanaam nit ki génne mànni yu, kooku janaba lañ koy tuddee. Nit ki bu sëyee ak jigéen, bu mànni yu génnee, bu mànni yu génnul yépp janaba lañ koy tuddee, nga xam ne sangu farata da cee war. Li mu bëgg a wax foofu mooy nit ki daal sëy naag jigi soxnaam ci ay 3 heures du matin, waaye nag sanguwul farata, fanaanoo na janaba bi, fanaanoo ko wala génne na mànni yu ay 3 heures du matin, fanaanoo sobe bi ba fajar jot, heure bi nga xam ne ci la ñu naan jàpp leen, ci la koor di jot. Donte fanaanoo na ko ba fajar jot, téewul, même bu nekkoon ak moom ba ay midi, donte dafa nekk ak moom ba ay 2 heures te sanguwul itam, yàquwul ca koor ga dara. Donte nag gënut, waaye yàqul ca koor ga dara. Du moment où daal ba muy génn fekk na ca waxtu guddi ga la woon, fekk na fajar xaragul, le fait que nga bañ a sangu ba fajar jot, loola taxul koor ga yàqu. Loola itam lu jar a bàyyi xel la. Bi may jeexale, ndax tombé na ak waxtu wi di mat, mooy ki nga xam ne dafa gént di sëy ci bëccëgu weer koor. Ngay gént di sëy ba dara génn ci yow, loola yàqul koor. Gént di sëy ba dara génn ci yow, loola yàqul koor. Waaw, loola moom lu wér a wér la, ndax yonent bi salaam dane Yàlla toppul ñett ñi dara: kii nelaw ba keroog muy yeewu, Xale ba keroog muy majeur, ki wéradi wéradi xel ba keroog Yàlla di indiwaat xelam. Bi may mujjee mooy lekk cig njuumte ak naan cig njuumte. Foofu itam li may préciser mooy am na ñoo xam dañ ne man xataa wala aw nasiya fa akala aw shariba fi nahaari ramadan fa innama at'amahu llah wa saqaahu, maanaam fala qadaa alayhi fa innama at'amahu llah wa saqaahu. Dañ ne yonente bi salaam dane képp ku juum wala mu fàtte ba lekk wala mu naan ci bëccëg weeru koor du fay, ndax Yàlla moo ko bëgg a leer, Yàlla subhanahu wa taala moo ko bëgg a leer. Loolu yonente bi salaam moo ko wax. Am na ñoo xam ne ci lañ sukkandiku. Imam Malik rek moom moo beddee ko ne sukkandiku wu ci. Imam Malik, bu dee da ngeen di attaw ci ngir Malik, moom dane boo juumee lekk wala nga fàtte lekk ci bëccëgu weeru koor, su fekkee juum ak fàtte la, da ngay fay te kafaara du ca aju. Bu dee dañ laa forcé nag, waaw, bu dee dañ laa forcé itam da ngay fay. Mais su fekkee nag nit ki dafa tey lekk wala mu naan wala mu sëy ci bëccëgu weeru koor, waxoon naa ko sànq ci bu dee ci ngirum Imam Malik daana da ngay boole fay ak kafaara.
Mbokk yi, day am ay tomb yuñ bëgg a leeralaat yu aju ci waxtaan biñ doon waxtaane ci bayaan bi, jëm ci yi yàq koor ak yi ñu sib ci koor ak yi ñu may ki woor mu def ko, maanaam yi ñu daganal ci ki woor mu def ko te du yàq kooram, ak yi nga xam ne ki woor su ko defee jéggal nañ ko ko. Mbokk yi, ci biir bayaan bi am na lu ñu waxoon ne dinañ ko leeral, xam naa njëkkanteeg temps bi tax ñu fàtte ko, te mooy kafaara. Am na yu ñu waxoon ne yii day yàq koor, fay kase di ca war. Am yoo xam ne nag dañ ne day yàq koor waaye fay moo cay war ak kafaara. Mbokk yi, kafaara googu nag lañ fàtte woon a leeral. Mbokk yi, kafaara mën naa nekk ci ñetti anam yoo xam ne jullit bi mooy tànn bu ko ci neex rek mu def ko. Bi ci njëkk mooy leel 60 miskiin. Miskiin bu ci nekk nga leel ko mudd ci mudd bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon natte. 60 miskiin nag mooy 60 miskiin. Kenn ku ne da ngay natt mudd. Mudd mooy ñaari loxo ba mu mëkk, nga natt ko ci li ñuy dunde ci dëkk ba, maanaam nga natt muddub ceeb wala dugub wala mboq, nga xam ne dangay woo 60 personnes, 60 miskiin, kenn ku ci nekk nga natt benn mudd jox ko ko. Nga natt benn mudd, maanaam loo xam ne mën na koo suur. Xam naa bu doon ci ceeb la ci nattukaayu tey ji, wala dugub wala mboq, mën nañ ne liibar rek, liibar, waaw, nga jox ko liibaru ceeb wala liibar bu tegal tuuti daal, maanaam daal na ñaari loxo yi mëkk. Kenn ku ci nekk nga natt ko ba 60 yi mat, nga xam ne su boobaa buñ ko toggee dana leen mën a suur. Waaw, mudd mooy lu mën a suur kenn nit rek, waaw, loo xam ne bu ko kenn nit toggee dina ko mën a suur. Kon kooku ci benn anam la ci anami kafaara yi, muy nga woo 60 miskiin, kenn ku ci nekk nga natt muddub ceeb wala dugub wala mboq wala daal la ñuy dundee ca dëkk ba rek, nga nattal ko ca mudd ba 60 yi kenn ku nekk am benn mudd. Kooku benn anamu kafaara la, te wax nañ ne sax moo gën. Ñaareelu anamu kafaara gi mooy nga goreel ab jaam boo xam ne bu gëm Yàlla la ci jamono yi jaam di am. Ñetteel bi mooy woor 2 weer te sësale ko, woor 2 weer yu sësaloo. Waaw, yooyu daal moom lañ doon leeral ci wàllu kafaara. Mbokk yi, ba léegi biñ doon leeral yi nga xam ne daganal nañ ko ci ki woor, maanaam may nañ ki woor mu def ko, daa am na bu ñu fàtte woon, daa am lu ñu fàtte woon, te loolu mooy nit ki su amee xale bu ndaw boo xam ne xam naa mën a gut a sàqami wala amagut ay bëñ yu dëgër, nga am ñam boo ko bëgg a jox, lu mel ni ki ay potaas wala lu mel ni ki ay carotte ak yooyu, nga xam ne xëy na xale bi di ko mën a sàqami, te amoo kaneen ku wóorut ku ko mën a sàqami jox ko ko, yow rek yaa fi nekk, nga xam ne xale bi bu lekkut day loru, sëñ ngaa jël carotte boobu wala potaas boobu wala beneen ñam bu mën a doon, nga sàqami ko, sàqami ko ba mu nooy, nga yàbbi ko, sexal ko xale bi mu mën koo jàllale. Ci kaw yow itam nga fexe ba bu dara rëcci jàll, nga fexe ba bu dara rëcci jàll. Loola moom maye nañ ko, yàqul dara ci koor. Kon yooyu rek mooy yi nga xam ne xam na boo nekkee ci bayaan ak ni ngay njëkkanteeg waxtu wi, léeg-léeg day am yoo xam ne dalay rëcc ci point yi. Moom lañ bëggoon a leeral. Ñu ngi jéggulu ñépp, Di ñaan Yàlla jéggal ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.